Salaamaaleykum yéen internet yi nga xam ne yéenay suivre Info Rewmi. Tey nag damaa topp ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Seba Keita ba ci benn bërëb. Defe naa ne tey fii ma nekk wute na ak li ngeen jotoon a gis ci suñuy interview. Ma ñëw fekk ko ci benn bërëb boo xam ne amul garab. Mën naa ne garab yi fi nekk yëpp ñoom ñoo tolloo, mais dañu taxaw foo xamante ni fu doy waar la, mu nekk janj boo xam ne dafa am xorondom. Sëñ bi, maa ngi lay ziar di la laaj lan moo waral tey ñu taxaw fii fas yéene def suñu interview fii.
Waaw, maa ngi leen nuyu, nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu ñi nekk Sénégal ak ñi nekk hors Sénégal. Bon, fii moom benn béréb la boo xamante ne si wàll bayre la bokk. Vraiment, bu fekkee mën nañu jël yoon bi, parce que seen yoon bi noonu lay doxee sa yoon. Mais nen, gis nga nen ginaar moom am na lu ñu koy liggéey. Boo ko liggéey nga ñëw gas, muy mel ne kuy jaay dara nga ñëw, mais nen boobu dañ koy liggéey ak fale. Mais loolu doo ko mën a xam quoi. Fale mooy sër bambara yooyu. Mais am na noo koy defee, soo ñëwee boo gasee fii ba suul ko, da ngay am mbooloo. Nu ñu baree noonu ngay amee alal, noonu ngay baree bu mbooloo. Te ba pare yow xam nga fii nit ki du ñëw fii pour ñu kii la. Boo ñëwee fii dañ lay matt. Képp ku la xam ne dañ lay iñaane si sa am-am noonu, ñoom tam noonu la ñu amee problème. Képp koo xam ne dañ laa soxore, ñoom tam noonu la ñu amee problème. Donc lii lu muy def dafa bëri. Seulement man nen ginaar tibaabu nii, pondeuse yi yooyu gàllaaj yi reconnaître ko. Man jàngal ñu ma ko si xam-xam. Ginaar olof loolu lañ jàng, ginaar olof ak ginaar naat. Waaw, naat. Ay non, naat ak gal ak nen ginaar, ñaar yooyu lañ la man lu ma jàng bokk.
Ñaar yooyu daal moom lañ ci taamu.
Moom lañ ci taamu quoi. Mais loo si liggéey ba suul ko fii, ni ñu dugg di génn noonu lañ dugg di génn ba sotti sa mbir. Waaw, muy wàlle am-am, muy ñaar, muy wàlle utu, muy wàlle yoo xam ne dañ laa soxore si sa place. Donc loolu lu muy ëmb dafa bëri.
Lu muy ëmb dafa bëri. Ñu gis ne xorondong ñett la: janj bi nga xamante ne moom la nekk ak li nga xamante ne moom moo di suuf si ñuy jël nii di ko génnee ci biti, mu rafet nii, ñu mu mel ni genre décor ci suuf si. Suuf si tamit am na lu ñu ci mën a def.
Waaw, suuf si, parce que moo sànq ba loolu laa doon wax, parce que da ngay ñëw gas ay côté timis. Boo ñëwee côté timis sax si lañ gën a bëri, wala nga ñëw si suba teel, loolu si lañ gën a bëri. Ñoom dañuy liggéey guddi ak bëccëg, dañuy liggéey, moo war lii. Ni ñuy liggéey noonu nag, ñoom noonu lañuy liggéey dimbale si sa mbir. Mais loolu ay ñaan la boo xamante ne da ngay ñëw. Loolu voilà, loolu sama secret Non, voilà, loolu wàllu xam-xam, secret xam-xam la.
la. Xam ne daal doo ko wax.
Loolu wàllu secret xam-xam la quoi. Li ngay def nag, boo ñoom ni ñu amee yoon ba loolu sotti, yow tam noonu lañ doxee sa yoon ba loolu li nga xam ne moom ngay dénkee ba loolu yoon sotti.
Ba yoon bi sotti. Est-ce que ñoom ci wàllum ut bi ak am-am bi dong nga ci lañ ci mën a liggéey? Mënuñu ci liggéey beneen liggéey boo xamante ne ni ci wàllum ut am-am wala bayre, beneen façon?
Comme bayre ak mboolo.
Bayre ak mbooloo.
Bayre ak mboolo, ñoom dañ koy def noonu, parce que gis nga ni ñuy sakkane noonu la mboolo di la topp, mii si nguur, mii sa place, mii sa bureau, mii si sa biir sëy, mii si sa biir loo fekkente loolu liggéey moom nga nekk sa biir liggéey, wala nga nekk tôlier wala maçonnerie wala kii, nit ñi noonu lañ lay bëggee, nit ñi noonu lay bare si sa ginnaaw. Waaw, loolu moo tax.
Maanaam su ma déggee, dañ lay sopp ba pare sopp li ngay def, te luñ ne lu ñu wax rek dañ naan jox leen ko diw.
Très bien, noonu lay demee quoi. Mais gis bii nag du janj, bii xorondom la, bokkul ak janj. Janj mooy, xam naa béykat kii mel ni Camara Camara ñoo ko xam. Loolu naa ko profité nuyuwaale ko si biir. Léegi janj mooy affaire ban bu gudd, bu rëy, boo xam ne day nekk bu mag, boo xam ne mun ngaa ñëw yéeg sa kaw sax.
Toog.
Waaw, toog.
Du am
Wala waaw, bii boo xorondom bokkul ak janj.
Bokkul ak janj. Mais dañuy faral di gis des fois xorondom ci ay janj ñu am ñu gas fa.
Waaw, de am na si, c'est que ñoom fu ñu nekk nag mbir ngi foofu. Ñoom fu ñu nekk rek mi mel ne nit ku seet balaa ngaa jënd kër nga ñëw jënd, ñoom fu ñu nekk am na mbir foofu. Am na béréb foofu nag, am na lu nekk foofu. Mais kii nag am na ñaari façon. Am na boo xam ne sax aussi kooku tam day former comme garab. Day nekk garab. Voilà, gis nga moo nekk si garab boobu noonu. Moo nekk si garab noonu. Waaw, voilà, moo nekkee noonu. Bu ko defee moom tam moom liggéeyam moom chose la comme yii. Mais nag ñooñu dañuy liggéey pour nga jëm si kaw. Par exemple boo nekk si politique dañ lay coow nga dem si kaw. Noonu ni ñu nekk kawe yow noonu ngay kawe. Ak loo mënti jiite da ngay kawe noonu bu neexee Yàlla.
Kon daal su ma déggee différence bi nekk ci suuf mooy bii da nga ciy liggéeyal nit mu am mbooloo. Lu mu wax ñu bëgg ko, lu mu wax ñu naw ko, nit ñi topp ko. Mais beneen bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw garab bi, maanaam boobu bu la nit ñi toppee nga am mbooloo ñu bëgg la ba pare daf lay dollil di la jëmale kanam.
Ku bëgg jiite Ku bëgg jiite dara.
ngay jiite ci kaw.
Waaw. Nga mun ngaa nekk société bu ndaw nga liggéey te liggéey bi sa liggéey bi nit ñi yow li ñuy liggéey yow xarañ na, mais nit ñi bëgguñu la.
Bëgguñu la.
Léegi yow buñ si liggéey ñaani foofu buñ la defee bëgg ni ngi nekk si kaw noonu ngi nekk si kaw su ne ko Yàlla. Waaw.
Kon ba tey ñoom ñaar bokkuñu, am na différence.
Nekkul délai bu sori de. Nekkul délai bu sori bu neexee Yàlla. Képp kuy sumb loolu bu neexee Yàlla boo ñëwee nga xool ak ñaata temps nga def, ñaata fan nga toog nga ñu woo la.
Ci diir bu gàtt daal maanaam.
Diir bu gàtt.
Su ma déggee dafa mel ni li ngay wax gëm nga ko te lu leer la, mën nga ko, yaa ngi koy jëfe, nit ñaa ngi koy bëgg, waaye doo bëgg di wax ne dans 5 jours wala dans 10 jours.
Non, loolu Yàllaa ko même Yàlla bu la may ñun Yàlla may nañu man bokk man Yàlla may na ma loo xamante ne nit su doxee ginnaaw su nar a gudd fan xam naa ko, su nar a gudd fan xam naa ko, mais du ma ko wax parce que am na yoo xam ne Yàllaa ko moom. Kenn du wax place Yàlla. Képp ne mun naa lii, mun naa lii, wonewu la rek, mais kenn du wax ne mun naa lii, mun naa lii, mun naa lii, d'accord, mais ay fan moom Yàllaa ko moom.
Ay fan Yàllaa ko moom.
Ndax fan yooyu bu ma ko tuddee est-ce que mun bakkan moom ma ko, est-ce que dinaa fekk fan boobu? Kon donc léegi ni ñuy waxee rek fan moom laa du nangu wax ndax loolu place Yàlla la, du ma wax place Yàlla, mais bu neexee Yàlla man du ma Yàlla, du ma yonanti, du ma sérif, du ma waliyu, mais képp ku ma toog teranga àdduna naa la ko jox incha Allahu taala.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la El Hadji Ibrahima Keita wax ci interview bi nga xam ne Seba Keita encore une fois, ndax tey moom damaa jàng lu bari ci li nga xamante ne moom moo di xorondom bi nga xam ne moo nekk ci kaw ak bi ci suuf. Sëñ Seba Keita, ziar nañ la bu baax a baax a baax. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ci 2 minutes, bu ko defee ñu jeexal waxtaan bi.
Waaw, kon ni may tàggatoo nag, même nguur, même boo nekkee politique nga bëgg place nekk nguur, kooku moom man mun naa la ko signé, mun naa nangu ñu waxante ma signé la ko. Mun naa la dugg si biir pale. Am naa sama benn xaalis boo xam ne ma ne ko moom dafa timide, ma ne ko yow da ngaa timide, mais man mun naa la yóbbu palais parce que amul fu ma ko yóbbul. Yóbbu naa ko ñaari yoon directeur ñaari, mais moom mooy bàyyi moom dafa timide, du wax. Parce que même bi nga ko woo journaliste bi nga ko interrogé nii sax, parce que poste bu mu doon kii nii, directeur poste bu mu doon def, bëgguma wax tur bon, sinon dañ koy xam. Mais sinon man dama ko ne soo nangoo dugg politique ma yóbbu la palais. Te Yàlla xam na ne képp kuy dugg si palais, képp kuy bugg su bugg palais, soo ñëwee boo signé man ma dugg la palais.
Defe naa ni loolu leer na. Képp koo xam ne nii xam naa ne moom palais moom mooy daj dëpp gi moom. Képp koo xam ne nii rek yaa ngi xëccoo bëgg a jiite, soo ñëwee moom dinañ ko yóbbu comme ni mu la ko waxee. Ki nga xamante ne moom moo di El Hadji Seba Keita, ñu fekkoon ko fii tey di waxtaan ak moom ci waxtaan bu am solo. Ñu ñëwoon tey di waxtaan ci wàllum xorondong, mu wax li nga xamante ne moom moo ci nekk. Mu nekk koo xamante ni àdduna wërngal këpp xam nañ ko, kenn dootu ko présenté. Dama leen di jox rek di daje ci seen prochain numéro, tax jeexalaguma ak moom ba tey dinañ gën a xuus ci ay waxtaan yu bari yoo xamante ni xam-xamam wàcc na. Jërë ngeen jëf.